Safar, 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar, amani ala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme.
Dañuy ay ndaw nekk ci dëkk bi, doon ay tailleur, di yëngu ci métier bi nga xam ne mooy couture. Bi ñu déggee ndigal li sëñ Mountakha joxe nag, moo sabab ñu am idée bi nga xam ne am nañ ko tey, ñëw fii nii pour def suñu participation ci màggal bi. Waaye itam ci côté masque yi, ku ne xam ne ne mbas mi fi jaar ci jamono yi ñu weesu, ñu ñaan suñu borom mu gën ko delloo ginnaaw bu baax a baax. Waaye comme dañu dëgmal màggal, sëriñ bi joxe ndigal ci 5 millions de masques, ñun ñu nekk ay ndaw, nekk tailleur, nekk ci dëkk bi, kon jaadu na ñu joxe suñu participation. Loolu moo ñu fa indi woon tey jii ci ñu ñëw ci Cheikh Bass, mu recevoir ñu lépp, mu recevoir ñu, dalal ñu. Aussi itam ñu ànd ak kuréel bi nga xam ne mooy CMT, le président nekk sama ginnaaw di Modou Lo tailleur, Mame Thierno Seck nekk ci sama ginnaaw moom tam di trésorier bi, Abdou Ndiaye nekk superviseur bi moom tam sama côté gauche, Sini Ngom nekk ci organisation bi ak sëñ Modou Kébé ñoom tamit, ak le vice président Khali Gueye, ak tamit ñi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi ñëpp rek. Tey jii amoon nañ yéene, mais ku ne xam ne ne heure bi ak jamono ñuy toll ak xataay beeg yooyu moo ñu tënk ba ñu ñëwee nii. Li ñu maxi masque yi nag, li ñu indi ci lim mi ngi toll ci 4000 masques. Xëy na nag 4000 yi xeeb nañ ko lool, mais depuis Covid bi tàmbali ba léegi suñu loxo dañul benn yoon ci dëkk bi, fépp foo xam ne yaakaar nañ ne war nañ ko itteewoo. Dem nañ ci ku mel ni préfet bu Mbacké, dem fa yóbbu sous préfet bu Mbacké, yóbbu fa ay masques. Jógee nañ fa itam dem ci Touba ca kanam, yóbbu fa ay masques ak yeneen kuréel yoo xamante ni tey xëy na itteewoo nañ ko te it soxla nañ ko, te itam fas yéene wuñ tam suñ loxo yem ci benn yoon bi. Waaw, loolu moom mën naa wax ne ab soññee la, ab soññee la, ndax ku ne xam ne ne yoonu murit, nit ki lu mu góorgóorlu góorgóorlu, toujours dafa war di gën a yokk. Tey suñu amee tey xéewal gu toll nii jàkkaarloog Cheikh Bass mu wax ñu loolu, kon loolu ñu nekk ay ndaw, kon jàpp nañ ne kenn ku ci nekk ab soññee la ci boppam, war na gën a góorgóorlu ci kanamam ba gën koo rafetal bu baax, rawatina liggéeyal Seexul Xadiim.
Sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Nga xam ne yéen tailleur yi nga xam ne ay gone ngeen te ne ci biir dëkk bi.
Yéen ñi nga xam ne ay tailleur ngeen di ay ndaw te nekk ci biir dëkk bi.
Te seeni mag ñëwoon nañ fi.
Te seeni mag ñëwoon nañ fi.
Indi fi jëf ju rëy rëy.
Indi fi jëf ju rëy rëy.
Ngir xam ne bu sëriñ bi santaane.
Ngir xam ne bu sëriñ bi santaane.
Kenn wóor leen caa jiitu.
Kenn warul laan cee jiitu.
Kon jëf ji tàbboo na ci loolu.
Kon jëf ji tàbbi woon na ca loola.
Waaye bu ngeen bëriwaatee nag.
Kon nag bu ngeen beruwaatee.
Yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen.
Yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen.
Xam ne yéen a war a gën a liggéey sëñ bi.
Xam ne yéen a war a gën a liggéeyal sëriñ bi.
Ndax yéen a ci gën a toll.
Ndax yéen a ci gën a war a toll.
Ndax ñee bu yoonu doon wàcc dañuy wax ne wàcc nañ.
Ndax ñee bu fekkoon yoon wi am na wàccee dañ naan wàcc nañ.
Waaye yéen yéen a ci toll.
Waaye yéen yéen a ci toll.
Waaye nag loolu day dalal sam xel ci yoon wi rek.
Waaye nag loolu day dalal sam xel ci yoon wi rek.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa yoonam bi.
Nga xam ne Sëriñ Tuubaa yoonam wi.
Lu mujj rek Pastef bu gën a yokk.
Lu mujj rek Pastef ba gën a yokk.
Waaye seen taxawaay bi waree na ko.
Waaye seen taxawaay bi wane na ko.
Waaye kon nag ñu leen yóbbante ci mboolem mbokk taalibe bi ngeen ko àndal yëpp.
Kon mi ngi leen di yóbbante ci mboole mbokki taalibe yi ngeen ko àndal yëpp.
Yéen ñi nga xam yéen a ko dajale.
Yéen ñi nga xam ne yéen a ko dajale.
Ngeen daje ci tawfeex.
Ngeen daje ceeg tawfeex.
Ak ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Ak ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Te suñu borom barkeel la leen liggéey ba.
Te suñ borom barkeele leen liggéey ba.
Ba fa ngeen bëgg àgg rek bu àgg fa.
Ba fa ngeen bëgg mu egg fa rek mu egg fa.
Li ngeen ci bëgg jëf ngeen mën ko jëf.
Ba li ngeen ci bëgg a jëf rek ngeen mën koo jëf.
Waaw, sant nañ leen bu baax.
Sant nañ leen bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Safar, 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar, amani ala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu.